Asalaamaaleykum Sénégal, maa ngi leen di ziar, di jox kenn ku nekk sa yéeguwaay, di am contentement bu baax pour ñëwaat di def, bu nu ko jot bi mayee, un peu ay live, parce que temps bi may ñu ko. Malgré ni ñu nekkee vacances nii, jël nañu tuuti sunu temps pour mën a waxtaan ak Sénégalais yi, ndax jamono ji Sénégal mi ngi jëm ci ay guddi yu lëndëm, te ay nit yu lëndëm pare pour yóbbu ñu fa. Mu nekk nag devoir de tous les Sénégalais yoo xamante ni ñi ngi fii ak ñi ngi bitim réew, ñi ngi bitim réew, ñi ngi Sénégal, ñu mën a jug jàmbaarloo ak ñooñu. Temps est passé, génnoon naa fi expliquer leen fii affaire de Toussaint Manga, affaire u DG Sonaged bi, affaire u Fadilou Keita, affaire u Maimouna Dièye, affaire u ñu bëri ñoo xamante ni ñi ngi ci biir Pastef, ñoo xamante ni man sama bopp man xam naa ni ay nit ñu dëng lañu, ay nit ñu jubul lañu, te ci li ñu nekkee seen boss xam na ko, moom moo leen ci bàyyi. Amaana sax moo leen di gën a pousse pour ñu koy def, ndax moom dafa omnibulé par le pouvoir, gisu lu dul jël pouvoir. Moyen nag bu mu ko mënee jël baax na, mais ay ndawam nañu am xaalis pour bu ko defee bu mënee bu demee opposition mën a jàmbaarloo ak ki fi nekk. Maimouna Dièye sàcc la. Maimouna Dièye ci moom lay tàmbale, sàcc la, wallahi lazim, billahi wallahi taalaahi. Ak dimanche tey bii li ñu wut Yàlla bu ñu ko am. Maimouna Dièye sàcc la, c'est une voleuse, sàcc bu am fit mooy Maimouna Dièye. Te pourtant ci li mu nekk nii Sonko xam na ko. Maimouna Dièye du leen wax lan moo ko jëlee Europe, du leen ko wax. Damay ñëw premièrement ci Maimouna Dièye pour war ka rek nekk xamal naa ko lu bari. Gis nga ticket yi mu doon, ticket yi ma leen doon wax nii yii, attends, yii si ay ticket mairie bi mu nekkee Patte d'Oie la woon. Ticket yi ngeen di gis ay stationnement la, ñi nga xam te ni dañuy def, dañuy stationné, dañuy fay. Am na ay ticket yu 1000 francs, am na ay ticket yoo xam te ni yu 6000 francs la. Wanoon naa leen 1000 francs bi, wanoon naa leen 6000 francs bi. Yii ay reçu la, yii ma leen di wan yépp ay reçu la. Yii yëpp ay reçu la ak ay occupation. Donc Maimouna Dièye bi mu nekkee mairie Patte d'Oie, ticket yii ngeen di gis nii, bu ñu daan pare dañ ko daan dem verser ji trésor, mooy perception. Maimouna Dièye dafa demoon defar dupliquer ticket yi ngeen gis nii, dafa demoon defar yeneen ticket yoo xamante ni da koy jox ay nitam. Nit ñoon mu koy jox ñuy dem di encaisser xaalis boo xamante ni du dem dugg ci trésor, ci poosam la jëm. Mu daan nekk ay valeur lu tolloog 100 000 francs par jour ñu ko daan verser Maimouna Dièye. Dama ne leen Maimouna Dièye sàcc la, sàcc bu am fit nag.
Ñeme gàllaaj ak sëriñ. Gis nga Maimouna Dièye bi mu jógee ci, parce que document yi yor naa ko, du man léegi dafa am benn stratégie may xeexee, mooy li ma yor damay dem jël ko jox ko ña nga xamante ni ñoom lañ ko war a jox, ma bale nag liggéey bi, comme na ma def bañ dàq Toussaint Manga ak Fadilou Keita mi nga xam ne dañ koy waaj a dàq. Léegi man noonu laay liggéey, sama wax dootul bëri ci parce que temps amul. Maimouna Dièye, jour bi nga xamante ni def nañ ko ministre, mu dem defi passation de service. Bi mu paree ci passation de service bi, moo tax ministre de la famille bu bees bi, fais très attention ak sa DAGE bu bees bi, sa DAGE bi nga yor, DAGE bu garaaw nga yor, DAGE bu garaaw nga yor, defal attention. Jour bi Maimouna Dièye defee passation de service bi, bi mu paree dafa yëkkati 4 millions jox ko, nekk léegi kilifa nga te yow yaa yor ministère bi, am defarul, yëkkati enveloppe 4 millions jox Maimouna Dièye DAGE bi. Wallahi alazim, bu ma kaamil jege woon ma génne léegi kaamil waat, mu jox Maimouna Dièye 4 millions nekk defarul. Jour bi passation de service bi jeexee, Maimouna Dièye xam nu mu def si saasa la génn ministre de la famille. Am na à côté fuy jaay or, mu dugg fa jënd or d'une valeur de 3 millions 500 si même jour bi. Billahi wallahi taalaahi, xaalis bi ngeen doon dégg social bi noonu bi mu détourné woon biir fële na le ministère de la famille, xaalis bi mu détourné woon, billahi wallahi taalaahi, xaalis bi ki ko rawle sax man xam naa ko. Moment boobu Maimouna Dièye tëddul nelawul, ci ay sëriñ la doon dem pour noppiloo Sénégalais yi. Billahi wallahi taalaahi, dafa détourné xaalis bi, da ko lekk, da ko sàcc. Maimouna Dièye bi mu ñëwee ci ministère de la famille, partenaire bi nga xam te ni benn partenaire bi njëkk a ñëw 300 millions la jox Maimouna Dièye, 300 millions. Maimouna Dièye yaayam Padois la dëkkoon, dafa luy woon bañ jotoon ko génnee. C'est ça, c'est la Maimouna Dièye jënd kër yaayam bi nekk Padois à 300 millions. Maimouna Dièye jënd kër yaayam bi nekk Padois, actuellement nii fa la yaayam dëkk. 300 millions yooyu Maimouna Dièye jëndee kër gi, ay pot de vin la, marché gré gré la, ay partenaires ñoo ko jox pour après mu jox leen ay marché. Maimouna Dièye ci 2 ans de ministre, ay parking la ubbil ay doomam, ay parking yu oto, parking yëpp yor naa ko, parking bu nekk fa mu nekk yor naa ko. Actuellement ni ma leen wax ni Mamel Maimouna Dièye mi ngi fay tabax kër goo xamante ni mine de rien estimé à 1 milliard 500 Mamel, ci koo xamante ni 2 ans nga def ministre. Bi ngay ñëw nekk ministre, sa yaay yoru woon dara, bañ jotoon ko génne location, nga jënd ko këru 300 millions, di tabax këru Mamel presque 1 million 500, ubbil say doom ay parking, doom yoo xamante ne sax ay sàcc lañ, moom ay doom ay faxmaan ay sàcc. Alalu Sénégal gi yépp yi Maimouna Dièye dóor da ko partager ay doomam. Pendant ce temps, yéen ñi nga xamante ni seen yaay dañuy yeewu, duñu am 1000 francs yu nu ndekkee, wala buñ koy ndekkee dañ koy taqale, ngeen rey seen bopp ci ay opportuniste ñu leen di jaay lii 1000 francs. Moment bi ñu leen koy jaay 1000 francs di leen encaissé, boobu ñoom ñi ngi tabax ay kër, seen ay doom ñu ngi leen yóbbu ñu tukki, Ñi ngi jëndal seen ay yaay kër, ñi ngi jëndal seen ay jabar kër. Dinaa ci dëkk si jëndal jabar boobu kër. Le petit Mbappé la nu koy waxee, Ngagne Demba Touré, kër gi mu nekk di tabax à Saint-Louis, foo xam te ni 2 ans la def bi muy ne 2 ans la def ci DG, mi ngi tabax kër goo xam te ni estimé à 300 et quelques millions à Saint-Louis Bango. Moo tax yéen da ngeen di nax seen bopp, yéen ñi nga xam te ni ba léegi yéen a des ci waa Pastef yi di leen topp. Kenn gëmu ci dara. Xam lu ñu gëm? Pouvoir la ñu gëm, xaalis la ñu gëm, jigéen la ñu gëm. Wallahi lazim, gëmuñu réew mi, bëgguñu réew mi. Te Maimouna Dièye ci li mu nekk, ci càcc gi mu nekk yépp, Sonko xam nag ba ci bi muy jóge fii Europe, bor yi mu leboon daw ak moom ak financement yi nga xamante ni da ko doon jël di ko joxe ci ay groupement, te groupement yi mu doon financé, 80% groupement yi moom moo ko moom. Moom moo créé ay groupement fictif dugal ko ci. Te yooyu noonu yëpp, bu rapport bi génnee, loxo dana taf gémmiñ. Sans compter xaalisu inondation bi, sans compter xaalis bi nga xamante ni dóor na ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ex détenu yi. Man, je suis un ex détenu. Man, je suis un ex détenu. Cheikh Omar Diagne la ñu jàpp ci koor gi. Bi koor gi jeexee 2 fan ñu jàpp ma. Fa la jàpp yi commencé. Bi ñu jàppee Cheikh Omar Diagne, ñu créé COLIDEP, mooy Collectif pour la libération de Cheikh Omar Diagne, COLICOD. Ñu teg ma ci, ñu changé COLICOD def ko Collectif pour la libération des détenus politiques. Man maa doon deuxième bi. Ci la COLIDEP amoon, Collectif pour la libération des détenus politiques. Mu commencé Cheikh Omar Diagne zéro, ñëw ci man deux, ba bi ñuy àgg 3000 et quelques détenus politiques. Te encore man détenu politique la. Man recensé nañ ma, woo nañ ma, man leen man baax na, 500 millions yi nañ ko jël ñu joxe ko. Man ñu ne ma déedéet, parce que dañ la recensé, joxel sa carte d'identité ak sa numéro Wave, dinañ la yónnee xaalis. Man leen ok, comme man damay social, bu ngeen ma joxee rek, comme boobu tabaski bi ngi waaj ñëw, ma séddale waat ko rek, comme man doyuma ko dara. Man 500 000 benn jour laa koy lekk. Ñu recensé ma ba tey jii may wax ak yow, yónnee naa leen sama carte d'identité, yónnee leen sama numéro Wave, ba tey may wax ak yow jotuma dara. Sama jarbaat bi nga xamante ni dafa liggéey ba wàcc, ñu gis ko xam ne sama jarbaat la, comme boobu maa ngi Europe, sonal leen huit, xamuñu nu ñu jotee si man, ñu jàpp sama jarbaat boo xamante ni à l'époque très 17 ans la am, ñu tëkk ci biir kaso bi. Sama jarbaat boobu bi mu génnee, bi ñuy def recensement, recensé nañ ko, bi muy def enquête, dem na enquête, lépp def na ko, ba tey jii may wax ak yow nii jotul un franc. Te pourtant joxe na papier de libération, man joxe naa sama papier de libération, joxe naa sama numéro Wave, dem naa enquête, def naa lépp, ba tey jii may wax ak yéen nii un franc jotuma ko. Sama jarbaat boobu un franc jotu ko. Pour wax na leen Maimouna Dièye dafa détourné xaalis boobu, détourné xaalisu inondation bi. Maimouna Dièye détourné xaalis, créé ay kii fictif, ay ONG fictif ak ay groupement GIE fictif di financer boppam. Moo ko jural tey mu am ay parking Dakar, di am kër Mamel, jëndal yaayam kër, yóbbu do ba ci Nicaragua bi sax Maimouna Dièye da si doon yóbbuwaate. Billahi wallahi taala, te loolu yëpp dina leer ci ay enquêtes yoo xam te ni yegseegul te dina yegsi bientôt. Man ngor, jom, fulla, fit lay àndeek nit. Ànduma nit parce que dama ko fan. Man awma ku may fan si àdduna. Ànduma nit parce que daf ma dàq wax. Ànduma nit parce que ñëpp a ko topp. Man dama yor sama xel di xalaat te dama tukki. Yàlla daf ma dimbali ma def plus de 17 pays, xam àdduna bi ni muy doxee. Ñeew ma kenn. Toogu kilifa bu nekk nag, kilifa bu ngeen xalaat rek toog na ak moom.
Mais man nekkuma nit ñoo xam te ni dañuy dóor ci loolu, di ci photo, di ci wan nañu di leen dóor. Bëri na lu may régler biir Sénégal te fi ma toog laay toog, kenn du ko yëg. Maimouna Dièye, dossier am mi ngi en cours te bientôt bu rapport yi génnee daa ngeen dégg, daa ngeen xam. Toussaint Manga, problème am réglé naa ko. Moo tax keroog bi muy génn di fecc, feccul ndax dafa kontaan, dafa kii de, dafa xam li koy xaar. Toussaint Manga dafa xam lu koy xaar. Contrat yu mu signé Pay mu Trousse dinañ ko leeral. Bet yi nga xamante ni créé na leen, nga xamante ni biir Sénégal mënuñu leen gis, si sous région bi la ko tas, bet yooyu di fonctionner, mu ci encaisser des millions, des millions par semaine, di ko dugalaat ci biir parti Pastef. Loolu yëpp biñ ci defee liggéey bi ci war, jox ko les enquêteurs, mu tegu ci table président, xaarul, da ko wàccee, da ko jëkk a wàcce, da ko bokk si ñu njëkk a wàccee. Sans compter xaalis bi mu doon jël, ki nga xam te ni muy rakk Ousmane Sonko bu tudd Pape Sonko doon ñëw di ko jël si biir LONASE chaque semaine. Loolu noonu yëpp rapport dina ko génnee. Pastef kenn jubu fa. Pastef ñi fa jub mën nga leen wàññi ci baaraam, c'est des opportunistes. Fadilou Keita ni woon naa dinaa ci def live bu yaatu, mais comme li ma leen wax rek, léegi bu fekkee ne da nga yor ay documents, yor ay preuves, xam nga mën ko jox directement les enquêteurs, enquêteurs yooyu mën ci def seen ay liggéey, soxlootul nga koy jël di ci def live. Man awma temps wu live. Peut-être nii bu ma Yàlla xiiree nii rek, ma am benn petit kii bu saw, dinaa partager ak yéen li nga xam ne xam naa ko ci Sénégal, parce que li ma xam dafa bëri. Mais maintenant je travaille directement avec les enquêteurs. Fadilou Keita dafa nekk CDC di def lu ko neex, dafa nekk CDC di def lu ko neex. Du ma leen nekk sax di leen indi Genève bu Fadilou Keita bi muy dugg CDC en 2011 ak kii di leen defal ay Genève, yaay moo ko fa dugal, yooyu dafay gudd. Fadilou Keita actuellement ni may wax ak yéen nii, keroog dégg ngeen ci benn vidéo muy wax naan buñ ma dàqee damay delluwaat CDC. C'est faux. Moo tax ñoom dañuy génn ci public bi di wax te li ñuy wax gëmuñ ci dara. Jamono jii may wax ak yéen nii, moom ruus na buñ ko dàqee CDC mu delluwaat fa nekk fa employé di liggéey, ruus na loolu. Léegi nu muy def actuellement, dafa dem demander retraite am supplémentaire, comme ça buñ ko dàqee mu la mu am CDC yëpp mu jël ko dem, mu tolloog 46 millions. Waa CDC ne duñ ko ko jox. Mu dem lijjanti ji ba créer benn chèque ak benn assurance pour gars yi fay ko retraite supplémentaire am. C'est bi ñu ñëwee indi ko, gars yi dañ ne ko, secrétaire général bi ak comptable bi dañ ne ko mënuñu la ko fay parce que retraité woo, yaa ngi liggéey ba léegi. Donc la moo tax ñu lay fay sa pension retraite supplémentaire. Mu contourner leen, dem wuti benn assurance boo xam te ni defal na ko chèque bi, parce que parewul pour delluwaat CDC. Keroog dama génn ne leen Fadilou Keita da doon tukki pour seetaan ni match Coupe d'Afrique bi, parce que Coupe du monde bi, parce que moment boobu El Malick mi ngi woon États-Unis, mi ngi woon New York, Ismaïla Diallo mi ngi woon foofu, parce que waa Pastef yëpp ñu ngi woon foofu di def seen affaire tappale yooyu naan dañuy def ay randonnée, xaw ma dañuy def yu kenn xamul, di wër di def seen tappale yooyu biir États-Unis. Léegi nag moom mu bëggoon leen rejoindre pour seetaanaale ñaari match Sénégal yi mu nekkoon, Sénégal Ukraine ak Sénégal bu mujj bi ak Iran bi comme Irak. Ma ne leen Fadilou Keita dem na États-Unis. Guddi googu Fadilou Keita defaroon na ay bagages am parce que ordre de mission bi jotoon nag, parce que man li may wax lu nekk dafay am preuve.
Ordre de mission bi, kan moo ko signé? Lii faux la wala vrai la? Lii faux la wala vrai? Fadilou Keita, ma génn leen billet d'avion bi. Xanaa kay ku leen génne billet d'avion, génn leen ordre de mission. Kan moo signé ordre de mission bi? Bëgguma ordre de mission bi sax yaa ngi fi. Léegi ñoom dañu ne woon, Sonko daf ñu ne woon bu ñëwee dina wàññi ay agence ak ay DG yi nga xam te ni amul benn solo Sénégal, daf ñu yokk ay charge. Léegi mu ne yenn DG yi dina def de telle sorte que bu ñuy tukki ñu mën a jël ay classe moyen, bañ a dem dugg ci ay classe. Wax ay waxam, c'est-à-dire li mu waxoon yëpp la moo tax mënu ko appliquer, parce que moom Sonko dafa bëgg coûte que coûte DG mi am xaalis. Dàqee dinañu mën a demal seen bopp, dinañu mën a seen ay militants. Léegi Fadilou Keita dugal na ordre de mission am, mooy ordre de mission bi ma leen wan, dugal na ko ne dafay dem États, ne dafay dem Canada ak États-Unis, parce que xam ngeen coupe du monde foofu la am. Mu ne dafay dem si benn exposition di tappale yooyu, exposition boo xam te ni état bu Sénégal moom moo jël billet aller retour, état bu Sénégal moo jël billet d'avion bi, te première classe la nga xam te ni dafa doon escale Charles de Gaulle continuer dem, mu nekk première escale bu bakkanee bu am ay repas ak lépp. Hôtel bi mu doon nekk Sénégal la koy fay, ay déplacement am Sénégal la koy fay, ba pare di ko fay journée 250 000, mu war fa def 10 jours, 9 jours. Loolu noonu yëpp Sénégal di ko ko fay. Ngeen yaakaar ni loolu la ñu digaale woon ak sénégalais yi bi ñuy xeex ba ciy dugg prison, bi ñuy xeex ba ñu menacé pour rey ñu, bi ñuy xeex, lii la ñu digaale woon ak sénégalais yi. Tey bu ñu ñëwee au pouvoir, lii moom mooy am. Nekk ci yaataa yumbe bu dayo, bu jéggi dayo. Problème de 6 milliards yi wax naa leen ko, parce que enquêteurs yi ñoo ne naa ko teg ci suuf, parce que ñu ngi siy liggéey. 6 milliards yi Fadilou Keita yi yu CDC yi nee na ñaa ko teg suuf, ñu ngi siy liggéey. Terrain yi nga xamante ni demoon na ko jënd ji Bambilor ak Sangalkam, dem surfacturer terrain yi, yooyu noonu yépp enquêteurs yi nee nañu naa bàyyi mu sedd, ñu ngi siy liggéey. Rapport bu génnee, rapport bu génnee, billahi wallahi taalaahi, seen loxo dana dar seen gémmiñ, Pastef ku jub nekku fa. ASER bi ñëwaguma ci, ñëwaguma ci ASER bi, ñëwaguma ci ONAS bi. LONASE ñamal naa leen ci tuuti, am na ci bëri yoo xam ne sax biir LONASE du ma ko wax, yu si bëri du ma ko wax, mais dinaa ci dikk tuuti tuuti. Dama leen di tegal benn vidéo.
Namu nañ la, mais Alaaji Bada, mais lii mooy tournoi bis.
Muhammad Rasoul.
Ki ngeen gis ci vidéo bi mooy Mohamed Dieng 1xBet, Ki koy dawalal mooy Bada Gueye. Bada Gueye. Gars yi, dama bëgg ngeen teewlu histoire bi bu baax a baax pour ngeen mën a xam. Jési, sama waa ji, gis naa sa vocal, liiru ma ko nag. Xam naa da ngay suivre live bi, xam naa ne yaa ngi suivre live bi. Liiroo sama, liiru ma vocal bi, mais xam naa ne yaa ngi suivre live bi, te fi muy dugg nii bëggoo ma dugg fa. Mais Jési, may ma ko rek, yow sama waay nga, parce que dama bëgg mu leer, Sénégalais yi xam lu bëri. Dama bëgg mu leer, Sénégalais yi xam lu bëri. Xam naa ni lii nga may ñaan pour ma bañ a wax ci problème Badara Gueye, parce que problème Badara Gueye, heure bu ma ko yëkkatee, avocat woo ma ñaan ma ma bàyyi, ay xarit woo ma ñaan ma ma bàyyi, ku nekk woo ma ma bàyyi. Mais cette fois-ci daf ma yitteel. Billaay ngañ, cette fois-ci daf ma yitteel. Bëgg naa la ko may trop nag ngañ, bëgg naa la ko may trop, mais foog Sénégalais yi xam réellement qui est Ousmane Sonko. Foog Sénégalais yi xam réellement qui est Ousmane Sonko. Dinaa ñëw ci Mohamed Dieng. Xëy na kon Bada mun naa ci laal tuuti rek, mais duma ci sori. Ngañ, après dinaa la woo téléphone. Badara Gueye nii la Ousmane Sonko di yónni ci Mohamed Dieng, mu koy jox xaalis. Te pourtant Mohamed Dieng dañ ko lancé mandat d'arrêt international. Jamono ji mi ngi biir Sénégal. Jamono ji mi ngi biir Sénégal te dañ ko lancé mandat d'arrêt international. Léegi dama leen di focus Badara Gueye moom noonu dawlal Mohamed Dieng mooy kan. Mën naa leen ci listel, wax leen, génn leen bépp document pour wan leen kan mooy Badara Gueye. Mais dinaa ko may ngañ ma dem ci Moustapha Sow PSE, après dinaa ci ñëwaat tuuti, parce que foofu dafa délicat. Foog Sénégalais xam réellement kii Ousmane Sonko. Bu ngeen jàppee ni nit ku jub la, ndax ngeen seen bopp. Man kenn gën ma woon bëgg Ousmane Sonko, kenn gën ma woon bëgg Ousmane Sonko. Ñëpp xam nañ ci àdduna Mansour Faye laa gën a sonal ci àdduna. Mansour Faye laa gën a combat, sama combat ak Mansour Faye amul combat bu ma yëkkati boo xam ne gën na ko metti, ndax lan? Dëng bi Mansour Faye dëng ak alal réew mi ni mu ko doon sàccee. Mais je me suis rendu compte que ni Mansour Faye sax moo gën a jub Ousmane Sonko. Man bi ma demee man ba découvrir qui est réellement Ousmane Sonko, deal yi muy def ak ni muy def ak ni mu doonee milliardaire. Mansour Faye ñëpp xam na ni moom alalu Sénégal yëpp da ko dooroon, mais moo gën a jub Ousmane Sonko. Su ma leen dugaloon ci Mohamed Dieng ak Ousmane Sonko ak Badara Gueye, trio boobu noonu, bu ma leen ci dugaloon, yéen ñëpp ngeen taf seen gémmiñ. Léegi ma tekk na le dugg ci Moustapha Sow PSD. PSD benn programme la boo xamante ni dafa amoon Sénégal. Programme boobu, Bougane Gueye Dany génnoon na di wax naan dafa am ñu dem lebi ci 94 xam 98 milliards ci turu Sénégal, ba pare dugal ko ci benn compte fictif, benn compte fictif, benn banque, xaw ma ban banque la, jël xaalis boobu noonu di ci def lu leen neex. En fait PSD benn programme la boo xamante ni Macky Sall, comme boobu suñu seuil de dette am na fu mu yeggoon foo xamante ni mëntuñu woon leb. Léegi dañu doon mën a permettre ay entreprise, ay société nationale di leb pour mën a eggale ay programme am. Léegi bu ko defee, FERA demoon leb bi ñuy leb PSD, FERA moo ko garanti woon. En fait surtout FERA lañ ko leboon, état bu Sénégal garanti ko. Kookoy Moustapha Sow, ñu koy wax Moustapha Sow PSD, mu dem lebi ji alal bu bëree bëri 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 ci turu Sénégal. Moustapha Sow, état bu Sénégal di ko topp, état bu Sénégal di topp Moustapha Sow pour mu rembourser xaalis bi nga xamante ni leb na ko. Ousmane Sonko recevoir que deux fois biir Sénégal. État bu Sénégal bi ñu topp Moustapha Sow pour mu rembourser xaalis bi nga xamante ni jëloon na ko, Moustapha Sow nga koy rembourser nànk-nànk. Ousmane Sonko, il a reçu Moustapha Sow deux fois au Sénégal. Recevoir na ko à l'extérieur bi mu génnee dem Abu Dhabi, daje na fa ak Moustapha Sow. Bëri na si tey jii ñu am problème tey jii ak Cheikh Diba, Problème boobu bokk na ci, parce que Moustapha Sow commencé woon na rembourser ba benn instant, jaaroon na ci Bada Gueye nii ak Elimane Lam pour ñu dem corrompre yenn ministres yi pour ñu mën a bàyyi mu sedd, parce que boobu El Malick moo nekk ministre des transports, Cheikh Diba nekk fi, mu yëkkati 4 milliards, 2 milliards ak ñaari montre jox leen ko pour mën a corrompre Cheikh Diba ak El Malick. Heureusement ba El Malick dafa muus, jëlul, Cheikh Diba aussi jëlul. Yónni woon na ay activistes ñu jóge Europe ñëw Sénégal pour ñu doxal ko tànku njekk ak état bu Sénégal. Kenn si ñoom dem na gisi ji Cheikh Diba, bi muy ñibbi Cheikh Diba may ko 5 millions passe. Bu mu bëggaatee Cheikh Diba recevoir ko, Cheikh Diba recevoir ko, muy génn tous les jours di ko saaga ndey, parce que boobu mission bi ko Moustapha Sow dénkoon PSD, Cheikh Diba daf ci dëgg tànkam ak Jomaay. Looloo tax kooku gis Jomaay ak Cheikh Diba ak El Malick Ndiaye, gis leen ak gis bu itam la yemale woon. Récemment sax la commencé def benn texte, nee na dafay baalu ki nga xam te ni mooy El Malick Ndiaye, mais foo ko fekk dafay acharné wu ci Cheikh Diba ak si président Diomaye, te Cheikh Diba yëkkati na 5 millions may ko. Moustapha Sow PSD boobu noonu, bi ñuy waajal élection législative, yëkkati na lu tollu 400 millions jox ko benn sëriñu Mbàkke Mbàkke boo xam te ni ci parti Pastef Touba bi la bokk. Sëriñ boobu xale bu ndaw la, bu leen jàpp ni mag la, ngeen gis ko mu nekk ci assemblée bi di rajji rajji. 89 la judd, xale bu ndaw la, te Mbàkke Mbàkkeem du Mbàkke Mbàkke boo xam te ni dina mën a toog xalifa fii ba àdduna di tukki, du mës a doon xalifa ci Sëriñ Touba, parce que ligne bi mu bokk la. Moustapha Sow yëkkati 400 millions jox ko ci élection législative yi. Pour Moustapha Sow, pour moom, pour Moussa, pour kii, comment dirais-je, pour mu créer benn lien, benn link entre Sonko ak Moustapha Sow. Te Moustapha Sow boobu mi ngi yoreel xaalisu Sénégal, état bu Sénégal di ko topp, muy dil ci biir Pastef. De même que Tahirou Sarr, extraire nañ ko ci biir prison bi, mook Sonko ñu gisante ba Sonko dikk nekk dinañ la génnee. Léegi bi ñu demee ba war a génnee Tahirou Sarr, ñu xam ne Tahirou Sarr ak ki nga xamante ni moom mooy Farba Ngom ñoo bokk dossier, ci lañu créer Farba Ngom ay problème de téléphone. En fait Sonko dafa téyewoon justice bi ak intérieur di ci def lu ko neex. Lan doon bañal Macky Sall, naan Macky Sall dafa téye justice di si dóor doomu aadama yi, mais Sonko bi mu téyee justice bi ak intérieur bi, lu raw li Macky Sall doon def la ci doon def. Militant Pastef bu mu jàpp, Yacine Fall woote ne nañ ko ba jàpp nañ fi koo xam te ne dafa jël photo Diomaye xotte ko ba pare di ko texte lu nekk, ñu tëj ko Saint-Louis, yóbbu ko instruction, même pas une semaine ñu bakk. Boobu Yacine Fall moo ci nekk di ci teg pression boo xamante ni pression bu amul fenn. Azoura fii lañ ko, fii la saaga Diomaye dam tëdd Petit Palais, Sonko téye ko Petit Palais. Yacine Fall ne dee kenn du ne procureur doo ko jëli. Yacine Fall demoon de, dem ngeen ba benn instant Yacine Fall, man mii sax, man mii daf ma doon jàppalu par yàlla 2 jours ñu dàq. Barke Serigne Touba ak dimanche bi yàlla bu ma fekki suba, daf ma doon jàppalu 2 jours ñu dàq. Dem na ba benn instant ngeen dégg Sonko taxaw assemblée nationale naan même ministre de la justice sax dafay bëgg a jàppalu ñeneen, mais procureur si teg tànkam. Boobu il faisait allusion à moi. Am na yoo xam te ni sax kenn du ko wax, parce que man du ma nit koo xam te ni damay sekk kilifa dara di ko wax.
Awma temps boobu. Man ak yow, bu mu waxoon benn affaire ci suuf fii ba àdduna tukki, yow boo ko génnewul, man du ma ko génnee. Sonko jubul, jubluwul. Te li Diomaye xam ci Sonko ba tax tey jii may ko benn porte pour mu gis ko, lu ko raw la ñu xam ci Sonko. Te yéen Sénégalais, bu ngeen demee ba xam ko ci Sonko, daa ngeen ko baax. Sonko benn nit laa ko rusé woon, muy laa ko rusé, muy Ibrahima Diaw. Ndeysaan, sama xarit boobu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ba yu bëri su ma ko bëggee yëkkati rek, su ma si xoolee Ibrahima Diaw, damay tegaat ci suuf, parce que je l'adore, c'est un gars que j'estime beaucoup, ak sama sœur Marie-Lucie. Parce que nit du ma fa yab, man nit du ma fa yab, te nit du jàkkaarloo ak man ma koy xool, may xool mu may dépassé ci ay wax. Ci téléphone rek lay yem, ci téléphone rek lay yem. Mais nit du jàkkaarloo man, ma taxaw, nga taxaw, nga ñëw naan da nga may dépassé ay mots. Nit du ma yeb Pastef, parce que ba muy metti ñu nekk devant, ñun ñëpp nekk suñu gannaaw, ñuy jiite les combats. Kon du tey ñooñu tey ñooy taxaw naan dañ lay yeb. Ousmane Sonko sax yebum, waxutuma la ak yéen. Sonko, Diomaye da ko gën ci lépp, parce que benn nit bu juboon moo fa nekk, muy Diomaye. Birame Souleye aussi, je l'adore beaucoup, c'est un gars correct, bien, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Lii sax man xam naa ni gëmu ko, bëgg ko, bu sañoon liggéey république bi. Mais ku sañ te bañ sañ te nangu. Mais ñaari nit yi laa xam si ñu jub biir Pastef, muy Birame Souleye ak Diomaye. À part ça, biir Pastef seen cadre yi kenn jubu si, ils sont tous pareils. Waxoon naa leen fi léegi-léegi sama njëlbeen, wax na leen Ngagne Demba Touré combien de temps la nekk DG commissaire kii boobu. Actuellement ni ma leen wax ak yéen nii, xam nga takkoon na deuxième femme à Saint-Louis, ma ngay tabax Bango Saint-Louis, une maison estimée à plus de 300 millions. En fait, projet Pastef, projet xaalis la ak jigéen, nu ñuy amee xaalis ak nu ñuy amee jigéen, loolu mooy projet Pastef. Ils sont pas dignes, c'est des gens yi nga xam te ni gëmuñu Sénégal, gëmuñu sax Ousmane Sonko mi ñuy àndal. Dañ dem ba gis ni seen intérêt ci moom la nekk, ñu topp ko. Mais c'est des gens yoo xam te ni c'est des arrivistes, c'est des arrivistes ñoo nekk biir Pastef. Sonko li mu def ci diggante 2 ans yu nu ko def yóbbu primature, bu ngeen ko xamoon, ndox bu mu jéggi sax du ngeen ko naan, bu ngeen ko sax jege. Yaay maa leen gënoon bëgg Pastef, man maa leen gënoon bëgg Pastef. Lii gis ngeen ko, gis ngeen lii yépp ca poubelle ba la jëm. Nit ku baax nekkul Pastef. Vous êtes des lâches. Ku ngeen àndal moo gën, ku leen bàyyi moo yées. Vous êtes des lâches. Yéen waa Pastef, vous êtes des lâches, amu leen reconnaissance. Mais nag dinañ jàmbaarloo ak yéen jàmbaarloo bu metti fii ci réew mi. Dinañu jàmbaarloo ak yéen jàmbaarloo bu metti ci réew mi. Bu dee réew na ngeen di jaay, gënu leen réew kenn. Bu dee xamadi ngeen di jaay, gënu leen xamadi kenn. Bu dee ñaaw làmmiñ ngeen di jaay, gënu leen ñaaw làmmiñ kenn. Ñoo leen gën a réew, ëpp leen fit, ëpp leen doole. Fa ñu dem demu leen fa, fi ñu fet lu ñu fréquenté fréquenté wu leen ko. Te bientôt ay rapport dina génn yoo xam te ni loxo dana taf gémmiñ. Temps yi passé dégg ngeen Madiambal di wax naan waa ji dafa doon dem ñu bloqué ko. Effectivement bloqué nañ ko, mais ça n'a rien à voir avec de góor jigéen.
Mais moom ak Ndiaga Seck la, ay transaction yu Ndiaga Seck def ak ay kër yoo xam te ni Ndiaga Seck dafa demoon jënd ji ko fële ca Dubaï, ak ay virement bancaire yu mu def yoo xam te ni biñ ko laajee Ndiaga Seck dafa ne waa jekk def loo. Seen waa ji li mu yor ci xaalis, li mu yor ci xaalis kenn yor ko, du mës a génn di def di déclarer patrimoine am. Sénégal yitteelu ko sax, gëmul Sénégal, boppam kese la gëm. Waa Pastef daa ngeen souffrir de, daa ngeen souffrir di ma déglu, daa ngeen souffrir di ma déglu. Man dugguma ci commentaire kenn, dugguma ci page kenn, xaw ma kenn, yor ma numéro kenn. Donc temps yi jëloon ngeen campagne ne da ngeen di désabonné. J'étais à 165 000, maintenant je suis à 160 000. Donc vous n'êtes que 5000 personnes. Da ngeen may déglu di ma lire par force, mënu leen ko ngeen dem. Topp ma leen, topp ma seen baay, lekkuma seen ceebu baay. Yàlla daf ma dimbali, wax ju ñaaw mënu ma ko, du ma saaga kenn, yarew ma ko, mais pour dëgg jotee dama koy wax. Incha Allah bëggoon naa dugg ci Baye Bada ak Mohamed Dieng pour wax leen ci lu doy waar, pour wax leen ci lu doy waar, mais dan ma ñaan ba ma jël ko tegaat ko ci suuf, comme ni ma ko ngañ di ñaanee tous les jours, ma koy teg ci suuf. Tey ñaanaat na ma ko, tegaat naa ko ci suuf. Pastef nag ñi ngi ñàkk seen ay combattants benn par benn, te noonu la ñuy def ba ñàkk seen combattant yépp, parce que kuy nitu dëgg du ànd ak Ousmane Sonko. Kuy nitu dëgg laa la wax de, du ànd ak Ousmane Sonko. Xaw ma nag kuy naafeq ak koo xam te ne ni dafa takk bëtam ne du gis. Man ba may ànd ak Ousmane Sonko, dama jàppoon ni ku jub la, dama jàppoon ni ku bëgg Sénégal la, dama jàppoon ni discours yi muy tenir dafa nekk discours yi nga xamante ni moom buñ ko indee danañu indi solution ñun Sénégal. Mais je me suis rendu compte que 2 ans yi mu def primature, c'est un gars nul, incompétent. C'est un gars bi nga xamante ni dafa omnibulé par le pouvoir, gëmul lu dul xaalis ak nu mu mën a def ba accéder au pouvoir kese la gëm. Day door doom làq doom. Tey mi ngi clamé ay sàcc, ay diw dafa sàcc, diw dafa sàcc, diw dafa sàcc, parce que yooyu mu doon clamé moo taxoon ñu bëri bàyyi woon waa APR yi, parce que dañ doon wax naan dañ doon caxat caxate suñu alal réew, dañ ko doon sàcc. Mais jamono jii nii mi ngi dëkkaale ak ay sàcc, xam ne ay sàcc lañu, yor ay rapport yi war ne ay sàcc la, parce que LONASE defoon nañu ay rapport ci Toussaint Manga ni mu doon def, jox ko mu jël ko dëgg ci tànkam. Mais fii rapport yëpp dana génn, comme nekkatu primature, rapport yëpp dana génn. Xaalis bi ko Toussaint Manga daan jox rakkam bi di ko jël si dana leer. Pay nu tours li convention bi ñu leen jox, pourcentage yi mu si doon am moom ak Toussaint Manga dana leer. Jamono ji may wax ak yéen, Toussaint Manga amul ku ko ëpp xaalis Sénégal. Toussaint Manga amul ku ko ëpp xaalis ci DG Pastef. LONASE mooy seule structure bi nga xamante ni moom kese moo la mën a nga soxla léegi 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 100 millions liquide mu génneel la ko. LONASE kese ko man. Liquide Sénégal yu ñu doon jël di ko déplacé, fayen ko yóbbu, xam nañ ko, loolu yëpp tracé nañ ko, te dina leer bientôt, bientôt, bientôt. Daa ngeen dégg ay arrestation, te bu boobaa bu leen wax ni ay parparloo leen, bu leen wax ni gars yi dañoo bëgg daaneel Pastef tax ñuy jàpp seen ay DG. DG Pastef yi jubuñu, Je l'ai dit, Pastef seen DG yi jubuñu, y compris seen leader Ousmane Sonko jubul. Seen ay leader jubuñu. Kumba Xaalis, Kumba Xaalis mi ki nga xamante ni mi Mohamed Dieng joxoon muy wër di séddale Kumba Xaalis. Est-ce que xam ngeen ni procureur bi mu saagaa Macky Sall, procureur dafa demander ñu def ko mandat de dépôt. Ba léegi ni mandat de dépôt bi mu ngi tegu ci kaw procureur général. Te li ma leen wax nii, dagg leen vidéo bi ngeen téeka, tôt ou tard dinañ ko mandat de dépôt, parce que Yacine ak Bamba Cissé mi dëggoon ci dossier bi jóge nañ fi. Kumba Xaalis daa ngeen dégg bientôt ni mandat de dépôt nañ ko. Cheikh Bara Ndiaye daa ngeen dégg jàpp nañ ko. Mun na am nag ñu jàpp ko garde à vue ko bàyyiwaat ko, mais tôt ou tard daa ngeen dégg ni jàpp nañu ko. Yii ma leen wax ni dagg leen ko ngeen téye ko. Kumba Xaalis billaahi wallaahi taalaahi, procureur nee na bu ko mandat de dépôt wul jaral naka mu ñàkk liggéeyam. Te mandat de dépôt boobu noonu Sonko moo ci dëggoon tànkam, Yacine dëgg si tànkam, kii dëgg si tànkam. Dëggoon li ma lay wax, Azoura saaga na fi président dem Sonko tëj ko Petit Palais, loolu gën a dee. Tëj ko Petit Palais, ñu koy procureur demande ñu arrêté ko, gars yi ne gars yi wax gendarme ne leen du ngeen teg seen tànk biir Petit Palais. Bi demee affaire yi demee ba cóol ba cóol ba ma génn wax si ba coow li yépp bëri si la koy soogo nekk demal. Sonko jubul, ku jub sax àndul ak moom. Sonko yoon ba ñuy jubee àndul ak moom, yoon ba ñuy bëggee Sénégal bëggul Sénégal. Sonko dafa am beneen programme bu nekk ci boppam bu bokkul ak Sénégal. Te bu ngeen dof dofloo yéen sénégalais yi, bu ngeen dof dofloo ba mu nax leen ba jàll seen kaw ba téye réew mi, bu boobaa billaahi wallaahi taalaahi daa ngeen rëccu, daa ngeen toog di rëccu, wala ñu bëri daa ngeen déplacé wu génn Sénégal dem seen yoon. Programme bi nekk ci bopp bi du sax programme Sénégal, beneen programme mu nekk seen ci bopp bi. Te loolu renseignement yi wax nañu ko Macky Sall, ba Macky Sall dëggoon ci tànkam ne moom sànq mi ngi dund Sonko du nekk président wu Sénégal. Te même rapport yooyu noonu mu ngi ci taabalu Jomaay, te Jomaay aussi da ciy xar tànk tuuyam, parce que ku bëgg république bi du taxaw di bàyyi Sonko di nekk président de la république. Du mës a doon candidat, du mës a doon candidat ci mim réew. Man maa leen ko wax. Yóbbante galgal nag ubul làmp wait and see daa ngeen gis. Man ñu bëri bu ñuy wax naan ma ay dañu la jënd, dañu la jox lii, dañu la jox laa, wallahi lazim bu dee mës naa lekk un franc wu Jomaay wala Mimi Touré wala keneen koo xam ne bokk na ci coalition Jomaay, billahi wallahi yàlla ma yàlla rey, mësuma ci lekk un franc ci ñoom. Man conviction laay xeexee, du xaalis. Amuñu problème mu xaalis. Saa yi ñun dañuy fayet te dañu teel lijjanti suñu bopp. Dañu teel lijjanti bu ma sax nekk fii sax di leen woon ay preuve, jaru ko. Parce que li may wax kum neex nga gëm, kum naqari nga bañ a gëm. Mais dama ne leen du dërëm bu ñu soxlaal nit, du dërëm boo xam ne ni ba combat bi di metti, di combat bi di metti laa la wax nii, nga xam te ni toog naa jour sama moto panne, ma dem réparateur bi ne ma sa moto bi dafa kuule. Boobu maa ngi Sénégal, ñëwaguma Europe. Ma toog ci place réparateur bi, benn ministre woo ma, billahi wallahi taalaahi, benn ministre woo ma proposé ma ma def benn vidéo ci benn nit, ne ma Boo bu vidéo bi paree, nga yónnee ma lien bi. Am na koo xam te ni ngeen daje fii, mu jox la 10 millions. Te boobu maa ngi ci place su mécanicien bi, sama moto kuule na, te moteur bu 250 000 laa waroon jënd. Xam nga wax ministre bi, ma ne ko ruus naa la trop li ngay ministre de la République, mais boo doonoon keneen, li may wax nii nii, boo ma ko waxaatee ma saaga sa ndey. Mu coupé. Te vidéo bu ndaw la mu doon def loo de, ne ma naa def vidéo bi, yónnee ko lien bi, parce que kooku da ko sonaloon. Mu ne naa def benn vidéo ci moom rek, yónnee ko lien bi, ma dajeeg nit mu jox ma 10 millions. Donc koo xamante ni ñaata yoon lan ma woo ay xaaju guddi pour ma gisante ak Mansour Faye, ay ñu tegal ma xaalis bu bëree bëri bëri bëri, ñaata yoon, ñaata yoon. Te pourtant moment boobu noonu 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 nga xamante ni ñun ñi ngi doon raak, ñi ngi doon xeex, ñi ngi doon bañ xaalis bi nga xamante ni ñun ñu ko doon proposé waa APR yi. Moment boobu leader Pastef yi ñu ngi doon gisante ak Marème Faye Sall, mu leen may xaalis. May mën a jëy barke rasulillahi, Yàlla bu ma timis fekk si suuf bi xeex bi di tàng dëgg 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 dëgg, Marème Faye Sall recevoir na ko, may ko xaalis. Abbas Fall, bi xeex bi di metti dëgg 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 dëgg, Marème Faye Sall recevoir na ko, may ko xaalis. Yéen lañu mën a nax, yéen ñi nga xamante ni yeewul leen, yéen lañu mën a nax, mais pas ñun ñi nga xamante ne dañoo yeewu. Ñun suñu ngor xaalis mënu koo jënd, suñu ngor xaalis mënu koo jënd. Billahi wallahi taalaahi, moment bi ñu doon refuser ñun xaalis, di bañ ay 10 millions ak ay manetu xaalis, moment boobu noonu ñoom leader Pastef fii ñu ngi leen di jox xaalis, ñu ngi jël. Billahi wallahi taalaahi. Billahi wallahi taalaahi. Te moment boobu pourtant ñun bu ñu soxla woon xaalis jël ko. Ay dégg ñaa ay Mansour Faye, bu dee Mansour Faye déggante nañu téléphone man ak moom, wala am na lenn lu dox suñu diggante man ak moom, wala am na benn compromis, wala jox na ma xaalis, wala Yàlla na ma Yàlla rey fii ma toog balaa life di jeex. Man gas amul ku ma mën a jënd si àdduna. Conviction laay xeexee. Man ma yor sama dërëm di si def sombi di lekk, man moo ma gënal ma téye milliards yoo xamante ni man xam naa ni milliards yi ci ay fen ak ay njuub ay njuuj njaaj laa ko amee. Dégg naa temps yi sax am ñu naan comme naa fekk passé fii, boo jugee si ñoom dañ lay sosal, nee nañ damaa biiral benn xale Saint-Louis daw quoi. Man Gas El Salvador musuma dem ñu dàmp ma, musuma dàmp lu, musuma sodomiser jigéen, musuñu ma juger corruption de la jeunesse, musuma fréquenter si ay lupanaar, musuma jël sama xaalis di jël ay oto di nga may ay jigéen, musuma wër di tëddwaate. Man Gas El Salvador, yéen ñi nga xamante ni yéen waa Pastef yi nga xamante ni nee ngeen dama biiral xale bu ndaw daw, man juruma ay doom yoo xamante ni dañ leen wutal ay papa, seen ay extrait sama tura ci nekk, ñu wutal leen ay papa. Dem leen ngeen lijjanti kan moo jur doom Ndeye Khady Ndiaye yooyu balaa ngeen di jiiñ yéen affaire de mœurs, ay affaire de wax ju ñaaw, affaire de mœurs, ay diw dafa tëdd diw, ay diw dafa ëmbalaate. Yéen fu ñu koy waxee da ngeen war a daw. Yéen fu ñuy waxee waa Pastef, képp ku bokk Pastef, fu ñuy waxee affaire de mœurs da ngeen war a daw, war leen fa toog, parce que seen leader la ñu jugé corruption de la jeunesse, mu doon jàpp xale boo xam te ne wayul di ko tëddee, xale boo xam te ne wayul mu koy tëddee, ba ñu jiñ ko, bañ tëj ko corruption de la jeunesse. Bu dee da ngeen wax ay nit ñi dañoo mën a fen, seen leader moo fen ba ñu tëj ko 6 mois de prison avec sursis, amende que 200 millions. Donc yéen fii ñuy waxee ay affaire de nit ku mën a fen, ay nit buy ëmbalaateeg buy dem di fréquenter ci ay bar rek, ci ay lupanaar, yéen da ngeen war a noppi, waru leen wax, yéen waa Pastef. Ne ngeen dama biiralaat. Man de Saint-Louis woy bu rafet laa fa am, te doo dox ba jigéen wala du ngeen dox ba vidéo wala dara lu xam ne luy gàttal sama der la ci lu ñaaw ba ngeen gis ko ci man wala ba ngeen dégg ko ci man. Man dama am respect ci samay waajur, ci sama ay mbokk ak samay xarit yi nga xamante ni Dañ mooy suivre, dañ maa bëgg, ak xale yi nga xamante ne dañoo topp sama gannaaw di ma roy, lu ma def ñu koy def. Ba ma Yàlla natoo loolu laa pare ci lu bëri. Mais yéen seen leader kese la Yàlla nattu ay millions de xale di ko topp, muy dem ci ay lupanaar, di dem ci ay ñu koy dàmplu, muy jàpp ay xale ci ay jacuzzi, bëgg leen tëddee gannaaw, di fen ba nu koy amende 200 millions, condamné ko. Donc di wax ay dette cachée aussi, dugal Sénégal ci guuta goo xamante ni kenn xamul fan lañu, nan la ñuy def ba génn ko. Dëkk bi taxaw am problème, 2 ans nga nekk premier ministre, dëkk bi taxaw, sénégalais yi sonn, nit ñi mënatuñu faju. Kooku bu ngeen ko jëlee jox réew mi, fa la leen jëmee? Comme ni 2 ans primature nga gérer gouvernement bi, 2 ans primature, dëkk bi taxaw, benn investissement duggul ci dëkk bi, nga génn ne dëkk bi dafa am dette cachée. Ñu ne déedéewaay, nga ne dette bi dama koy wax boobu politique moo taxoon ma koy wax. Yow si sa ay caprice ak sa ay politique tax yow ba partenaires yi waroon jàppale Sénégal yépp dem, Sénégal nekk ci ay guuta, BTP, BTS bi taxaw, Sénégal dara doxatu fa, nit ñi xëy, nit ñi liggéeyatuñu, bâtiment yi taxaw nañu, sénégalais yi sonn loof ci sa ay caprice. Yéen loolu ba mu ko waxee rek, ba mu génnee ne dëkk bi, ba mu defee ay dajale ministres yi di ñàngal naan ay dëkk bi dafa am ay dette cachée, ñu toogaat ba mu yàgg mu génnaat waxaat leen ne leen ba mu koy wax ay affaire politique moo taxoon ma koy wax. Yéen si ngeen waroon xam ni kii du waaja. Tey jii nii lu leen metti nii yépp, tey jii moom moo leen ko teg. Li ngeen nekkee nii yépp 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 yépp, tey jii moom moo leen ko teg. Génn na leen yoruma caisse noire ba pare, ba mu neex ka ba nga xam ne ñu ngi koy ba mu xam ni Diomaye da koy dàq ci guddi googu noonu, mu taxaw na leen am naa caisse noire 1 million 700 et quelques mille, chaque jour 5 millions mu si jël di ci may ay gelam ay oto, di si dundal ay militants am, di jël ay journalistes yi nga xam te ne ñoom ñooy nekk ci média yi di ko waxal, ku génn ñu saaga la, ku wax ñu attaqué la, chaque mois mu am lu mu leen di jox. Billaahi wallaahi taala, loolu yëpp rapport dina ko génnee. Moment bi nga xam te ni yéen xar yi yéen a ngi toog 1000 francs yi nga xam te ne moo ngeen ko jox seen yaay mu def ci sombi ngeen naan, ngeen koy jël di ko BTP, du moins BTP ci BTS la ñuy wax, ngeen di jël seen 1000 francs yi nga xam ne moo ngeen ko jox seen yaay mu jënd ko fonde sombi ko ngeen naan, ngeen koy jël di ko jënd ay bracelet ak ay carte de membre yoo xam ne da leen koy arnaqué. Gars yi li ñu détourné ci xaalis lu ñu bëgg a jël blanchir que moo tax ñu leen di jox ay jaay nañu 100 millions de carte ak yooyu noonu yëpp xam nañ ko, renseignement yi xam nañ ko, jet privé beeg yooyu noonu yëpp. Moment bi nga xam ne sénégalais ñu ngi sonn, muy jël ay jet privé di ci fay aller retour plus de 200 millions, di dem Dubaï dafa dajante ak ay Moustapha Sow mi nga xam te ne état bu Sénégal bi ñu koy toppee 98 milliards yoo xam te ne 24 milliards la fayagul, di corrompre ay sëriñ di leen jox 400 millions pour mën a gisante ak Sonko, di financer ay campagne yu waa Pastef fi. Khalifa rappeur génn wax ko ñu tëkk ci biir kaso bi parce que bëgguñu woon ko ko wax. Tey Mohamed Dieng Sénégal di def lu ko neex, Mohamed Dieng mi ngi Sénégal tey di def lu ko neex te dañ ko dóor mandat d'arrêt international, moo kumba xaalis. Baye Bada Gueye, ay su ma duggoon ci débat wu Baye Bada Gueye tey, ay bu ma duggoon ci débat wu Baye Bada Gueye kay tey ngeen ba Sonko, tey ngeen ba Sonko, ngeen Sonko du ànd ak ku baax. Ñaata travailleur ngeen dàq biir CDC? Fadilou Keita ñëw fekk ay collègues am yi nga xamante ni bi ñuy metti dëgg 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 dëgg, collègues am yooyu noonu ñoo doon taxaw di ko défendre. Bi nga xamante ni Issa Sall bëggoon na ko dàq, collègues am yi ñoom ñoo taxaw ne du ci dal. Tey bi mu ñëwee tey ñooñu ñëpp la dem tey dàq leen, dem jëli ay nitam indi leen fa. Fadilou Keita jël rakam yóbbu SNHLM, SNHLM recruteur ka rakam. Toussaint Manga jël ay waa këram yóbbu port, Waly Diouf Bodiang recruté. Waly Diouf Bodiang jël ay waa këram yóbbu port, Toussaint Manga recruté. Anna Diamanka jël ay doomam ak ay kiiwam, ay procham yóbbu LONASE, Toussaint Manga recruté. Moment bi nga xamante ni ñu ngi jël ay sénégalais yoo xamante ni dañu doon liggéey am CDI ñu dàq leen. Port ñaata nit lañ fa dàq? CDC ñaata nit lañ fa dàq? Tey dégg ngeen Grand Théâtre ngeen fa dàqoon, ñu ngi leen état kii justice na leen indemniser, na leen kii.
Boo demee sécurité sociale, looloo fa am. Fépp foo dem, dañoo dàq ay nit yoo xam ne ay CDI leen yoroon, jël fa ne boîte bi attanutul, parce que li muy boîte bi attanutul, en fait financièrement attanutul salaire yooyu noonu. Ba pare dem jëli seen ay rakk ak seen ay nit, teg leen fa, ku ne di leen fay. Fadilou Keita bi muy dàq waa CDC, ne woon na boîte bi attanutul paiement. Pourtant moment boobu mi ngi jël xaalis CDC di ci fo, di jël képp ki nga xamante ni ñëw nga demande subvention, Fadilou Keita ñëw subventionné la ay 5 millions, ngay bind ñu jox la 10 millions, après li des bu def ci poosam. Nga ñëw bind subvention 2 millions, ñu defal subvention 20 millions. Yooyu noonu yëpp rapport dina ko génne. Li ma leen di wax nii, lii yëpp rapport dina ko génne. Rapport dina génne li may wax nii yëpp, te bu boobaa loxo dana taf génne. Nit ku baax nekkul Pastef, nit kuy réfléchir nekkul Pastef, nit ku bëgg Sénégal nekkul Pastef. Ay xarafa nekk. Vous êtes des moutons, ay mouton ngeen. Fu leen tey jii bu leen nit yeewoon tey ci buum, teg leen ci buntu kër, xaj sax moo gën mouton. Xam nga xaj dafa fidèle, dafa fidèle ki mu nekkal. Tey jii xaj tey boo ko yeewoon tey baka fi dem, boo ñëwaatee fa nga koy fekk. Nit mënu ko fa déplacer. Mais yéen ay mouton ngeen. Tey jii tey fu leen nit mën a yóbbu, takk leen buum, bàyyi leen fa, kenn bu ñëwee jàpp ci buum bi ngeen topp ko. Vous êtes des moutons. Moo tax man nawloowuma leen. Ku ma nawloowul nag, du ma wax ak yow, du ma répondre seen ay message, du ma répondre seen ay commentaires. Xawma leen, lijjantiwuma leen. Yéen, yéen a ma xam, yéen a may message, yéen a répondre samay message, yéen a may suivre. Follow ma leen, follow ma leen, follow ma ci kenn. Man sama ndey jurul kuy follow waa ku bokk Pastef jamono ji, parce que entre temps laa découvrir ne que yéen du ngeen ay nit ñu baax. J'en ai nag des amis yu bari yoo xamante ni kóllëre la sekk ak ñoom, mu bëgg leen loolu. Des fois sax damay ruus, des fois sax damay ruus, mais wallahi daa ngeen toogaat fii rëccu. Sonko du nit ku baax, te bu ngeen demee ba xam Sonko yim nekkoon di def Sénégal yépp, daa ngeen xam ne nit du nit ku baax, te bu boobaa daa ngeen mere ku ngeen deful dara. Je lance appel aussi président Diomaye: DAGE yi nekk ci ministère yépp, demal nga changer leen, dàqal DAGE yépp nga changer, ñu indiwaat ay DAGE yu bees. Dama la koy wax nag, y compris DAGE ministre de l'enseignement supérieur, y compris DAGE ministre de l'enseignement supérieur. Dama lay wax rek, délestage courant bi ñu nekk nii nii nii, li ko waral yépp xam nañ ko, sabotage yi xam nañ ko, te dinañ ko saafara bientôt. Ndiak Der, maa ngi lay ziar bro. Dinañ ko saafara bientôt. Délestage bi nga xam te ne moom moo nekk di am nii, dinañ ko saafara bientôt. Pastef Saint-Louis nag dañu nekk ci rëccu, parce que ñi nga xamante ni ñoom ñooy les vrais pacifiens, ñi nga xamante ni bi projet bi di metti ñoom ñoo fa nekkoon tey di xeex, xam te ni ñoom ñoo am base tey, ñooñu lay lu ñu jël écarté, teg leen nële, xool ñi nga xamante ni amuñu base, amuñu dara, jiital leen biir Pastef, ñuy yeeg fa di yaataa yumbe ak di siis ñi nga xamante ni c'est des pacifiens authentiques. Ñooñu nag dama leen di ñaan, les pacifiens authentiques, ñu ñëw rejoindre la formation du président Diomaye, mu nekk formation bi nga xamante ni ku bëgg Sénégal war na mën a ñëw rejoindre. Tey par exemple dama leen di jox tey, bu ngeen demee tey île bi, muy nord muy sud, benn nit moo fa nekkoon di xeex, mu tudd Papis. Moom kese moo fa nekkoon di xeex, moom kese fa mën sa woote plus de 200 et quelques personnes ci benn salle, mu réunir leen. Te pourtant tey jii moom la gars yi di gën a xeex biir Saint-Louis. Te tey bu wootee, benn leader du fa teg tànkam. En fait ñoom dund jën lekkante la ñuy nekk di dund seen biir. Te dinaa ci gën a yaatu sax ci benn live pour expliquer leen bu baax a baax a baax li nga xam te ni moom moo fay xew. En tout cas, pour terminer sama live bi, Diomaye dans 15 jours Dana tàqalikoo képp ku bokk Pastef. Képp ki nga xamante ni Yàlla dimbali na la nga am compétence, Yàlla dimbali na la nga bëgg réew mi, Yàlla dimbali na la nga am vision ci réew mi, defara sa CV, nga dem yóbbu ko fi nga war a yóbbu. Incha Allah, Diomaye mi ngi consulter ay nit pour mën leen dénk ay direction ak ay agence pour mën a doxal liggéey bi, parce que temps amul, temps amul. Donc ci loolu la ñu nekk. Képp ki nga xamante ni yor nga sa CV bu baax, am yéene liggéeyal réew mi, jege Diomaye, jegel ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay nitu Diomaye, ngeen jox leen ngeen doxal réew mi. Képp ki nga xamante ni Pastef la bokk, nanguwul rejoindre la formation politique du président, amul vision bi président bi am, bientôt président dina taxalikoo ak moom, incha Allah. Li may wax ni yàggutul dara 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 dara. Moo tax ñenn ñi ngeen dégg leen ñuy génn di rëy làmmiñ di wax pour ñu jàpp leen. Ñenn ñi comme genre Abbas Fall bi nga xam te ni xam na ni ASER bi bientôt dossier bi leer, ñu jël délégation spéciale teg ko Dakar, Abbas Fall ñu traduire ko en justice. Loolu c'est bientôt. Te bu amee, bu leen wax ni Abbas Fall dañ ko jaay doole. Ba muy mos mosu leen, ba muy jël alalu réew mi di ci mos, di ci jox leaderam, naan ko nañ ci campagne ci législative yi, ba leader naan ko waaw, lii moom takku na de, foo ko jëlee? Mu naan ko après dinaa la expliquer. Loolu buñ ci yeggee, incha Allah dana leer. Diomaye dafa dem ba dafa jéppi ku takk ci Sonko, dafa jéppi Sonko, jéppi ku takk ci Sonko, parce que bi mu demee ba xamal leen ne leen ba xam ni Sonko jubul, jubluwul, ku takk ci moom jubul, jubluwul, am renseignement yëpp tekk ci loxoom, Diomaye daf leen mujj jéppi, daf leen mujj jéppi. DG Port, DG CDC dafa am benn liggéey bu kii renseignement yi doon terminé nañ ko, pare na dans 15 jours maximum sax. Est-ce que dina ko mat sax? Daa ngeen dégg dàq nañ leen, incha Allah. Loolu yàggatul te dinañu réparer les erreurs yi fa am, mooy ñi nga xam te ne dañ fa doon liggéey ñu dàq leen, dinañu réparer erreur yooyu, incha Allah, ba ngeen mën a retrouver wu li nga xam te ni ci ngeen di suturlawu ak seeni ay njaboot. Man bañuma boîte bu dem ba mënatul tenir, mu jël ay nit yóbbu leen départ volontaire, fay leen ñu dem. Mais li ma mëntul muñ mooy nga ñëw ci boîte ne boîte bi mënatul tenir parce que xaalis amu fi, nga dàq ay nit ba pare dem jëli ji sa ay mbokk indi leen, teg leen fa ñuy liggéey. Loolu laa mënut muñ, te loolu duñ ko bàyyi, duñ ko seetaan. Incha Allah dinañu ànd ak ñi nga xamante ni dàq nañ leen ci injustice ba ñu mën a réparer seen ay erreurs. Donc Gas El Salvador la woon, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ñi wax naan dañ ma jënd, genre yooyu noonu, incha Allah maa ngi leen di bàyyi ak àdduna. Xam naa kon ban ma jëndee montre Rolex bi laa si jënd. Naa kuy takk ay Rolex yoo xamante ni li muy jar ëpp na million. Donc du kooku moom mooy, du kooku la ñuy jënd quoi. Donc maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Gas El Salvador la, di leen jox dig daje heure bu ñu amee temps, dinañu def live expliquer leen li nga xam te ne moo xew ci réew mi ak yenn dossiers yi nga xam te ni yor nañu ko. Jaa ngeen jëf, one love. Xar yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Seen heure ngooñ bu jotee, ngeen wax ñu ko, ñu mën leen jox ngooñ ngeen lekk. Jaa ngeen jëf.